Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Cant gi ñu koy ñuy sant ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci suba ba léegi, mu di préfet ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal, ak aussi yéen journalistes yi ci liggéey bu rafet bi ngeen def. Di sant itam ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci daara yi, muy waa Rabita bi ñu jógee ak Serigne Sam, di ko ndokkeel ci kaddu yu am solo yi nga xam ne moom la fi yëkkati. Kon naa yooyu kaddu mooy kaddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a dégg ngir leeral nit ñi, xamal nit ñi. Tey nag li nekkoon sunu yitte mooy ñun dañoo jógoon ne kat li ñuy def dañ koy tàmbalee ci daara yi. Loolu itam li ko sabab du dara lu gis nañ ne ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole, te ñoom liñ digle def nañ ko ba noppi, parce que daara yëpp tey jii confiné nañ seeni donga daara, kenn gënatul, kenn dematul fenn, te loolu xañ na lott nañ ci lu ñuy toppatoo daara yooyu. Ñu ne woon dañu koy def itam ndax sakku ci ñaan ci barkeb alxuraan sunu borom suturaal nu, dimbale nu, tin sunu kilifa baax yi fi dekk ba jeexal mbir mi ci Sénégal, jeexal ko mboolem ci àdduna si. Kon moo taxoon tey ñu xëy di wër daara yi ngir li nga xamante ne bii mooy ay ndimbal yoo xam ne danañ ko def. Di sant nag bu baax a baax ki nga xamante ne bii moo di Cheikh Modou Mountakha, ndax moom moo wane yoon wi, ndax dafa ñaan ba noppi daal yëkkati koppar yu takku jox ko président de la République, ndax ko lii maa la ko jàppalee ci nu ñuy xeexee jàngoro ji. Kon kooku dafa war aw yoon. Kon képp ku dib taalibe, képp ku dib jullit, képp ku dëkk ci réew mi, dundu doomu aadama yitteel la, war ngaa jóg seq ay jéego ci yoon woowu ngir jàngoro ji xam ne ñun ñëpp ñoo war a maase ànd xeexandoo ko. Di itam rafetlu jéego yi nga xamante ne bii ak dogal yi nga xam ne président teel na ko jël. Loolu ñëpp itam Sénégal ànd ci ak moom, muy kujje politique gi, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, kenn desut. Kon tey jii mel na ne Sénégal def na benn bopp, ñëpp maase ànd di xeex jàngoro ji. Loolu nag foog naa ne sunu borom danañu tin ba wax nañ ko léegi, alhamdulilah kenn loroogu fi, ñu ñaan yàlla rek kenn bañ fee loru, waaye surtout surtout ñu fagaru te moytu fexe ba ñi muy dal ci réew mi bañ a barendoo, ndax su barendoo dina indi ay complications. Voilà.
Waaw sëñ bi, yow en tant que surtout sëñ Touba nekk également ministre conseil, ban message particulier ngay jox habitant Touba yi, rawatina ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi jàpp ni feebar bi existe?
Feebar bi dafa am, ndax su amutoon Sëriñ Mountakha du ci dugal loxoom. Xanaa manees naa weddi ku nekk ba mu des ki nga xam ne moo fi toog Sëriñ Touba, te li nga xam ne yëkkati na ko def ko ci, loolu rek tegtal la ci ne feebar bi lu am la. Feebar bi lu am la, sëñ Sam wax na ko léegi, ndax bu dee tubaab yi ñoom àdduna moo leen yitteel, te lu jëm ci wàllu koom moo leen yitteel, te tey jii seen économie yëpp dakkal lañu ko. Dara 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 doxatu fa, dëkk yëpp tëj nañu ko, kenn duggatut, kenn gënatut, kenn jaayatut, benn production amatut. Kon loolu day tegtale ne feebar bi lu nekk la, ndax ñoom tey jii ay milliards yu du jeex lañ ciy perte. Bu ñëwee Sénégal gii tey, boo demee port Dakar doxatut, nga xam ne kon loolu ay milliards yu du jeex moom la ci état bi di ñàkk. Président de la République dem ba nekkat feetu 4 avril amatut, muy feet gi nga xam ne moom la ñu gën a fonk ñoom. Kon loolu lépp day tegtale ne tawat ji amul lu ñuy sikki sàkk ci ne am na ak amut, te kenn amul intérêt, wala sax mën naa ne kenn ñemewul di xëy di wax yu mel noonu ci ay caaxaan, ndax fii ndax ay mukalaf rek ñoo fi nekk, kenn xamu leen ci ay caaxaan. Kon nag li nga xamante ne mooy li ci des moo di gannaaw bi ñaane ba noppi, ñu nag fagaru jël suñu ay matuwaay. Bu ñu gisee ñu naan nit ñi nañu toog seen i kër, dañoo gis ne fa nga xam ne tawat ji fa la njëkk a jaar, gannaaw ba nit ñi toogee seen i kër ci la tawat ja tàmbalee wàññeeku. Boo demee réew mel ne Chine, Nga xam dëkk bu mu génn 11 millions de personnes ñoo fa nekk, dañoo tëj ñëpp ne bu kenn génn, bu kenn def. Tey jii ña nga tàmbaliwaat reprendre seen économie, réew ma ngay tàmbalee doxaat ndax tawat ja ma ngay wàññiku bu baax a baax a baax. Kon baatu tawat ji amu fi moom. Ci dëgg-dëgg loolu moom nañ ko ne tegg fi suuf, ndax loolu musiba la, musiba la. Te foog naa même ña ko doon wax ñëpp tam ñu ci bari sax dellu nañ ci ginnaaw, ndax xam ne léegi tawat ji lu nekk la. Donc kon foog naa loolu ay rumeur la woon rek, waaye jàpp naan tey jii weesu nañ foofu. Kon tey fi ñu toll mu ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn, xeex jàngoro ji, xam ne moom rek moom lañ teg ci suñu kanam. Bu ngeen gisee mboolem leader politique yi nga xam ne am na ñoo xamante ne bii foog naa ne mosuñu ànd ak nguur gi ci dara, tey jii ñoom ñëpp ñoo jóg ne président ñu ngi sa ginnaaw. Te ñooñu foog naa bu ñu defee loolu, loolu si beneen tegtal la buy wane ne tawat ji lu am la te du ay caaxaan. Kon nag bu ñu ko caaxaan, li nga wax léegi nag, ñun dañ ci am double responsabilité. Bu njëkk bi xëy na mooy wàllu, waaye beneen bi aussi moo di en tant que ku bokk njabootu Serigne Touba. Moo tax nag ba nit ñi dañoo war a wax ak ñoom, dañ leen aussi war a jàppale. Moo tax ba tey jii ñu xëy di def lii, te jàpp ne incha Allah dañ koy ànd ak ñoom. Li jéego bu njëkk seq la, waaye dina am yeneen jéego yoo xam ne moo ci topp solo.
Tënkal.
Président woo na leen pour ngeen dugal seen loxo ci mbir mi, ndax yow fas yéene nga ci sóob sa loxo comme ni leen président sant?
Man maa ngi ci.
Ci wàllu non bon, ci ay wàllu ay koppar yi ngeen war a génne.
Maa ngi ci la ma wax danañ ko joxe incha Allah, dana ko joxe. Te tey ji li ma ñàkk fii ëpp na loolu, te du ma yem ci li, danaa def leen incha Allah.